Jaajëf, mu nekk leeral yu am solo. Ci gaaw a àgg boobu rek ci lañuy jaare dugal, ndax Sëñ Moussa day ñaan ci ku takk, kuñ takk xala wala ko xam ne faiblesse sexuelle moom la àndal?
Waaw, bu dee kuñ takk xala moom, yàgg nañ di ko wax fu ne ci rajo yi ak fi ñuy def émission yëpp ci wàllu xam-xam lañ koy wax. Damay faral di wax ne képp koo xam dañ laa takk xala, woo ma, ma wax la li ma koy defee. Soo ñëwee àndaaleel li ma koy defee, bu ma ko dindee nga jox ma li ma koy defee, su ma ko dindiwul nga delluwaat ak sa xaalis. Loolu moom maam ñun dañ ci am ay xam-xam yu wér te wóor yoo xamante ne nii dañ koy def ci saase. Maam sekki digg la, dégg da lay jam, nga woo ñu, ñu wax la ni ñuy sekkee digg. Boo ñëwee ñu sekki ko nga dem, boo ñëwee sekkiwuñ ko nga delluwaat ak sa yëf. Noonu lañ maam xala moom, képp kuñ takk xala rek, boo dikkee insha allahu rabbi ci saase, bu la neexee mën nga àndaale soxna, mën ngeen a jëfandikoo nga doog a dem. Bu dee koo xam ne nag dafa néew kàttan, néew kàttan li ko mën a waral dafa bëri, soxna mama, ndax néew kàttan ñaari am na nit ñoo xamante ne nii stress bu bëri moo leen yóbbu ci loolu. Maanaam nit am na nooy amee ci moom yitte ci wàllu jaxasoo rek, su ngeen jaxasoowee da ngay gaaw a àgg, da ngay gaaw a yëg sa bopp. Am na yoo xam ne rab moo koy waral. Am na yoo xam ne nag nit ki ci boppam man yow moo yàgg génn, yàgg a tuuru ba amatul doole ji mu war a am. Loolu soo ñëwee am na garab bu ñu ciy joxe boo xam ne traitement bi moom lañ lay jox nga jëfandikoo ko. Su demee ba jeex rek day jeex ci yow, du jar ngay jël ko jëlaat, du doos daal, garab la, plante la boo xam ne dañ la koy jox.
Daf koo judduwaale nag, ndax kooku kuñ mën a faj mu wér la wala?
Waa, ki ñu mën a judduwaale dafa am ñaari mbir. Dafa am ñoo xam dañoo juddu seen awra di dellu, di dellu, di dellu, ba buñ màggee dañuy fekk seen awra dellu, nga xam ne duñ yor loo xam ne lu mat la. Am na ñoo xamante ne nii nag moom dañoo juddu carrément seen awra toll na mu war a toll, waaye ñu màgg gis dara kiiwut, kooku moom mënuñ kaa faj. Waaye ki ma njëkkoon wax moom, ki xam ne awraam da doon dellu, kooku mën nañ koo ñaanal ba awraam dellusiwaat na mu war a toll mu toll, incha allah.
Ndax Serigne Moussa dina yëngatu ci jigéen ji taxaw taxawaay bu yàgg mënula am doom, moo xam muy ku góor ki wala muy ku jigéen?
Ci wàllu doom, waaw, xam nga wàllu doom, suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ne maa bind ay doomu aadama yoo xam ne dañu am ay góor, bind ay doomu aadama yoo xam ne ay jigéen la ñu am, bind ñoo xam ne dañu am ay góor ki jigéen, waaye waye jaxlu may yesaa wax xaqima, bind ñoo xam ne ay xaqim lañ, maam dañoo jaasir, mënuñoo am doom. Suñ la xoolalee, boo ñëwee ci ñun bëgg am doom, bañ xoolal ba xam ne yow mii ko jaasir nga, duñ la ñaanal, dañ la bàyyi nga dem. Bu ñu xamee ne yow mii war ngaa mën a am doom, moo xam yu góor, moo xam yu jigéen, moo xam nangam, su boobaa dañ la laaj lañ lay laaj ñu tàmbalee ko. Soo demee ba gis résultat nag, su fekkee góor la, xar bu góor mooy weexal ga, su fekkee jigéen la, xar bu jigéen mooy weexal ga. Loolu moom ca sunuy maam la tàmbalee ba nëgë ni noonu lañ koy defee, incha allah.
Ok, jaajëf ci leeral yu am solo yooyu. Léegi ki nga xamante ni si moom dafa nekk kaso, moo xam mu dugg ba noppi wala duggagul, ndax kooku Serigne Moussa da ci ñaan ba mën a génn, wala koo xam ne rek dañ ko indi communication tamit te lañ koy jiiñ defu ko?
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne dañuy takk lu leen di tere dugg kaso, ndax loolu lu am la. Am na ay nit ñoo xam ne weex nañ donc weex donc toll ni tey bu coow amoon, bu ñëwee ñoom la ñuy tudd seen tur, duñ tudd kenn, ñoom la ñuy tudd. Am na ñoo xam ne nag am nañ gàllaaj, am gàllaaj gu toll ni maanaam bu ñu àndoon ak nit def lexóor ga gën a mag, bu ñuy lim ne ñëpp moom la, ñoom la ñuy mujj waaye lu ñu leen tuddaale. Loolu gàllaaj googu am na fi, ndomba lay doon. Am na tamit loo xamante ne nii kane ca biir kasu ba da koy lekk. Loolu lu ama am la loo xamante ne nii da am na ci alxuraan, am na ci xam-xam bu ñuul, muy xam-xamu sunguf ak reen, incha allah.
Jaajëf, mi ngi noonu gën ko mbokk yaa ngay bàyyi xel. Ki nga xamante ni si nag moom cat daf koo jàpp ba nga xamee du mu yaakaar mu tas wala du mu dugg du ci am ndam, ndax kooku Sëñ Moussa mën na ci dara?
Waaw, xam nga cat dafa bokk ci li nga xam ne dafay gàllankoor doomu aadama, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne alxaynu xaqun, bët lu dëggu la. Li bët doonee lu dëggu, noonu la làmmiñ doonee lu dëggu, noonu la tamit maanaam li ñuy wax tooke doonee lu dëggu. Maanaam tooke day ne ci loxo, ne ci làmmiñ, waaye tamit day ne ci bët. Moo tax boo gisee sunu sëriñ, Sëriñ Tuubaa, ba muy ñaan ci sindi di wasarri sinrin wasarri xalqin si ma jëm sar bismillah, may wax naan wakun muy san la naa min sarri si xasadin ma sarri fammin wasarri xan yàlla, di muslu ci ayu gémmiñ ak ayu bët. Cat nag dafa am ñu muy jàpp, am ñoo xam ne maam na mu leen di jàppee feebar lay doon, am ñoom na mu leen di jàppee da leen di gàllankoor, am ñoo xam ne far du leen jàpp. Ndax li tax am ñoo xam ne cat dana leen jàpp, am ñoo xam ne cat du leen jàpp, bokk na ci signe yooyu. Boo xoolee tey rek lu toll ni mala bi ñuy wax ginaar, loolu firnde la ci fi doon nii. Ginaar, mala yëpp la cat di jàpp ba mu des ginaar. Ginaar loo ko mën di wax rek day yëlbu dem yoonam, wala mu yëlbu jonkan dem yoonam. Moo lay wan ne la cat liñ ko catu woon, maanaam bàyyi na ko fi, bàyyi na ko fi mu nekkoon. Loolu moo waral mag ñi daan jël xam-xam bu ñuul, maanaam ci ginaar, di ci liggéey loo xam ne bu ñu ko liggéeyal nit cat du ko jàpp. Bu ñu ko liggéeyal nit tamit, bu ko cat jàppoon ci saase bi ñu ko liggéeyee, bu dee suba la ci la ko cat di bàyyi, bu dee ngoon la ci la ko cat di bàyyi. Yooyu mu ngi fi, incha allah. Képp ku jëflante ak ñun danañ ko mën a liggéeyal, incha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Moussa ci leeral yu am solo yi. Xam naa li ñu desee ci waxtu bariwul, Dañuy boole ñaari question yi rek laataa ñu joxe sa adresse. Fi ngay nekk ak say numéro. Ki nga xamante ni si dafa nekk ci place, bëgg a féete kaw wala bañ ko ko tuddee ak gàllaaj bu sàcc. Nga xam ne tamit day sàcc te waajuram bëgg mu bàyyi ko. Ndax Sëñ Moussa dina yëngu ci loolu?
Waaw, ki nga xam ne day sàcc moom laa njëkkee, ndax loolu moom lu yomb la te lu efficace la. Nit ki day ñëw seet si ñu ci fi ñu toog ci néeg bi, ñu defal ko fa loo xam ne moom dootul laal fenn yëfi jàmbur. Loolu lu mën a nekk la, te loolu mag ñi dañ ko daan def, xam-xam yooyu mu ngi fi, te loolu duñ ko liggéey ci alxuraan, duñ ko liggéey, waaye am na ay bagages yu ñu koy liggéeyee. Ki nga xamante ni nag dafa nekk ci bërëb bëgg a féete kaw, su boobaa am na loo xamante ni moo toll ak niveau am, ndax chef de quartier ak ministre ak président bokkuñ ay gàllaaj. Kenn ku ci nekk rek maanaam am na lu ñu la war a mën a defal, ndax bayre bu ëppee day lor, bu yéesee borom du jariñu. Lu mu ci mën di doon, incha allahu rabbi, dana ci jëflanteeg doomu aadama bi ba na mu ko bëggee ca wàllu googu mu mën ko am. Am na tamit ay sunguf yu ñuy joxe yoo xam ne tijjeeku la, loolu ñu ngi koy natt ci xottu gerte. Moom ca maam yi lañ ko jëlee, maam yi ñu ngi ko daan joxe 5 dërëm. Fii jamono ju toll nii ñi koy joxe te bokk ci ñëpp, maam 5000 lañ koy joxe, ndax jamono yooyu dërëmu jamono yooyu daanaka wecc na junne ci jamono yi, wecc na sax lu ko ëpp, waaye juróom yooyu moom la ñuy barkeeloo ba léegi da ko def 5000. Képp kuñ ko jox, bu dee yokkute nga bëgg da ngay yokk, bu dee ubbeeku nga bëgg da ngay ubbeeku ci lépp lu mën a doon nag, incha allah. Waaye daal képp ku ñu soxla, foo mën di nekk ak noo fa mën di nekkee ci àdduna bi ak fu mu mën di doon, mën nañoo nekk fii ñu nekk defal la lañ lay defal. Bu dee bitim réew la, ay CP la ñuy jëfandikoo ngir mën laa yónnee lañ lay yónnee. Bu fekkee fii ci réew mi la tamit, mën nañoo fexe ba nga jot ci. Yow tamit mën ngaa ñëw ngir jot ci. Bu fekkee ne tamit yow ci sa jëm bopp maanaam da ngaa bëgg ñu ñaanal la noonu rek ci sunu kurus ak li ñu fi maam yi bàyyil, nga xam ne dañ koy sànni mu dal ci saase, su boobaa tamit loolu lu mën a nekk la, incha allah. Numéro téléphone mooy 77 480 45 85. Ñuy sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi ñuy woo nga gàttal kàddu yi te tënk ko te wax ci li nga ci bëgg a wax lépp, ndax boo bëggee xëy wuyu 100 nit ñoo xam ne bokkuñu ay soxla, bokkuñu ay jëmukaay, bu kenn ku nekk bëggee jël ci yow benn temps bi rek, mujj gi sa liggéey bépp day doon wuy téléphone. Te damay faral di wax toujours sama waxtaan ne Yàlla bindul benn doomu aadama ci muy wuy téléphone kese kese. Kon képp koo xam ne woo nga ñu rek, loolu la ñuy sàkku ci yow. Di la jaajëfal bu baax a baax, soxna Maam Bousso, di jaajëfal Maam Thierno mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci wàllu jàllale gi. Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñi nga xam ne saa bu ñu dégg ay wax dañuy jël la ci gën a rafet jëfandikoo ko, muy allazina yastamiuna al xawla fa yattabiuna ahsana. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Moussa Nasrou, mu ngi noonu kon ci xam-xam bu sell bi. Yaakaar naa képp koo xam ne jëflante nga ak moom sa aajo dina faju. Dégg ngeen ni mu ko waxee, sëñ bi day yëngu ci wàllum cat ak ku bëgg a tukki ak jigéen gu mënul am doom ak ku toll ci sëy te amul borom kër ak ki nga xam ne dañ koo takk xala ba ci kiy sàcc te bëgg koo bàyyi. Serigne Moussa am na ci pexe te xam-xam soriwul, dafa làqutu rek. Kon nag Serigne Moussa ngoog, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci xam-xam bu sell bi ak laabir gi. Di sant ki ñu àndaloon ci cameraman bi, ci caméra bi, Thierno Faye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak mbokk yi fi toogoon yépp dañu bàyyi xel. Soxna Mame Bousso Samat moo nekkoon ci kàddu gi, di leen jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.